Riz J'adore bi ñu la doon wax egsi na, egsi na fii ci Tivaouane, ni ko Abdou Aziz Ala Ndiaye waxee. Tabarakallahu, bi mu egsee jaar na ci Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, responsable moral dairatul muxtafina bi asaril abai wal ajdad. Mbokk yi, may wax ni am na ci Ablaye Ndiaye fële ca marché bu bees, am na ci maire Nday Ñang fële ca marché bu bees, waaye am na ci Pape Ndiaye fi jàkkaarloog tribunal. Mbokk yi, gis ngeen sëriñ baa ngi noonu, tabarakallahu. Abdou Aziz Ala Ndiaye indi fa li nga xamante ni mooy riz J'adore bi, di wax na jullit yépp jàpp ci. Nañu ànd déglu Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy li mu wax ci li nga xamante ni mooy riz J'adore. Nañ dem déglu ji.
Produit bu jar bu ñëpp xam te saafara lépp loo xamante ni yéen a ngi ko ci. Ñu ngi leen ci ndokkeel ndax lii produit bi produit Al Amin. Al Amin mooy suñu wëy te ku ni toll nag ku ko tuddee mbir see boo nga pare te xam ne dana dem ca kanam, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi leen koy yéene ci sunu xóotaayu xol, ñu ngi leen koy ñaanal, ñu ngi bokk ak yéen lépp loo xamante ni ndam la ci, ndax ku la sagal yow mënatuloo ko fay, te lii lépp sagal. Kon nag J'adore, keroog bi mu ko njëkkee wax ni ko damay tàmbali les produits J'adore, def ni j'adore, j'adore. Waaw, moom si na Keroog lii la ca teg: j'adore, j'adore.
Macha Allah. Macha Allah.
Sopp na j'adore, sopp na produit j'adore.
Wallaahi.